Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 minute. Tey di alxames, 5 fan ci weeru septembre ci atum 2024. Ñu tàmbaleek lii gën a fës ci xibaar yi. Nañu waxtaan ak tas gi nga xamante ni njiitu réew namm na ko ngir tas lii di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Yenn ci député yi jàpp ni loolu jaay doole la. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo farek ci nguur gi, ñoom nee nañ ki nga xamante ni mooy njiitu réew bi, ndogal gi mu jël ngir mën a bëgg a tas lii nga xamante ni ñaari Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique et social, lu jaadu la, ndax yi tamit day gën a ñoŋal doxalinu institution yeeg réew mi. Dinañ waxtaan yi tamit lii nga xamante ni mooy waa police, li ñu namm ci xale yi, rawatina xale yi ndaw yi, seen kuréel googu nga xamante ne xale yi suñu yittee lañ ko duppee. Ñoom nag liñ ci gën a bëgg a gën a jublu mooy sàkku gi nga xamante ni ñu ngi koy sàkku xale yu ndaw yi, ñoom ñu am ci taxawaay bu am solo. Dinañ waxtaanee ñaari rakka ya ca Ndar bi ren moo nekk 47eeli édition bi. Ren ji nag taalibe yi ña nga fa. Suñu Ousseynou Diop xëy nañu fa daal di fàttalik jullik ñaari rakk Serigne Touba yi nga xam ne defoon na ko ci atum 1895 ca bureau ba ca Ndar. Dinañ waxtaan yi tamit waajtaayu gàmmu gi. Kii di nga xamante ne mooy jëwriñ di yor wàllum ndox mi ci biir réew mi, ñoom nag taxawaay gu am tax bu am solo la ñu fas yéene taxaw fële ca Medina Baye ci waajtaayu gàmm gi. Ñoom nag liñ ci yëkkati ci ay kàddu, dinañ fexe ba taalibe yi ñëw gàmmu si ci jàmm te duñu am benn jafe-jafe yu ndox. Lii buñ ci tegee xibaaru tàggat yaram bi ci waajtaayu match bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Sénégal ak Burkina, ñu jàpp ko suba, mu nar a nekk bëccëg bi njëkk ci éliminatoire Coupe d'Afrique bi ñu nga fas yéene amal ci atum 2025 fële ca Maroc. Gaynde yi daanaka pare nañu. Aliou Cissé daje na ak taskatu xibaar yi, moom ak Moussa Niakhaté, wax ci waajtaayu match boobu. Nes tuut ñëw yaatal xibaar yi. Mbokk yi, ñu tàmbaleek xibaar yi nga xamante ni waa Conférence des présidents, ñoom nag daanaka jàpp nañu ab date boo xam ñu ngi ko jàpp 11 fan ci weeru septembre ngir amal déclaration de politique générale bi nga xam ni ba tey moom la ñuy xaar ci jamono ji. Kii di njiitu jëwriñ ji fas yéene ko amal jàkkaarloog député yi. Ni ma leen ko doon waxee ci boppu jotaayu xibaar yi, dinañ waxtaanee jamono ji tas gi nga xamante ni njiitu réew mi namm na ko tas lii di Haut Conseil bu collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Kii di Abdoulaye Wilane daanaka dafa jàpp ne yëf yi daan jaay doole la, waaye ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka teguwul benn yoon ci yoon. Keneen ki nga xamante ni ma nga fare ca Pastef, bokk ci nguur gi, di Amadou Ba, moom nag daanaka nee na lii njiitu réew bi namm dafa rek gën a mën a ñoŋal institution yi. Ñu teewlu ci seen ay kaddu ci micro Al Assane Ba ak Alioune Diagne.
Diomaye moo wax ne ci bi muy def 100 jours yi ne gars yi ñu may laaj lu tax nommé wu ma kenn ci Haut Conseil, lu tax nommé wu ma kenn ci Conseil social. Mu ne leen mënu ma ko ndax dama waxoon dama koy tas te mënu ma koo tas ndax constitution lañ leen dañ leen adopté, constitution moo leen sa consacré, constitution mënu ma ko modifier lu dul référendum wala assemblée dimbali ma ci. Léegi ñoom dañoo bëgg poste yooyu. Léegi ñi indi loi ba ñun daanal nañ ko, ñi jóg di def ay dans des bravades, dagg bopp yi. Waaye am na ay adjoint te xaalis bi leen di dundal ci at mii, budget boobu assemblée wote mu nekk loi de finance. Soo bëgg a jalgati loolu, da ngay confirmer ne li nga def coup d'état la ou jaay doole ou coup de force. Loolu moo tax ma doon junj wax jooju, parce que nañu xam ne ñun seenu fiic naan nañ ko te réew mi nag li fi umpee ah du bëri de. Ñoom ni ñuy xamee ci ñun, ñun noonu la ñuy xamee ñoom ci seen i fexe ak seen i misère.
Président mooy décider rek. L'essentiel, waxoon na moom institution yi nañ leen fi dindi, waxul nañ dindi yëpp. Ñëwul nekk nihiliste li ñuy wax, mu ne lu Macky Sall def rek nañ sànni. Le Conseil national dialogue social da ko fee bàyyi. Macky Sall la ko fi bàyyi woon, nommé ko, ak na yeneen yoo xam ne da leen fee bàyyi, mais yii dafa ni woon ci programme am da leen di dindi. Donc wax na leen jaarale ko ci ñoom ñu dindi ko, ñoom bañ nañ. Moom nee na décidé na souverainement ni dindi na président yi parce que dafa am objectif bu mu am, mooy efficacité, ndax institution yi sénégalais xamuñu sax fu ñu nekk, xamuñu nu ñu leen di saisir, xamuñu luy seen liggéey, xam nañ ni aussi alal yu bari la ñuy coûter. Mu ne lii lépp foog ñu defaraat ko pour que état bi moderne, am institution yu moderne. Donc loolu la.
Ñi ci la ñuy desandi ba tey ci foofu ca Assemblée nationale, 109 député yoo xamante ni teewoon nañu ubbiteeg ñetteelu session extraordinaire bi nga xamante ni amaloon nañ ko tey jii ci suba. Ñenn ci député yi rafetlu ñi nga xamante ni la njiitu réew mi doxale, waaye député Yewwi yi daanaka ñoom ñëpp àndanoon nañu rafetlu doxalinu njiitu réew mi. Ñeneen ñi ñoom ŋàññi lu ni mel, comme ni nga ko doon amal waxale sànq ci micro Al Assane Ba. Yeneen ci ay seen ay député yëkkati nañ ci ay kàddu wane tamit ñi nga xam ne mooy seen ñàkk ànd. Ñu teewlu ko ci micro Al Assane Ba ka Alioune Diagne.
Président mënoon na bàyyi Conseil constitutionnel diiru weer bi ko yoon may pour mu saytu ko. Bu boobaa coow li yëpp du fi am. Président ni déedéet, day jël Conseil constitutionnel ni ko damaa yàkkamti nga saytul ma ko ci 7, 6 fan, 8 fan nga saytul ma ko, ndax damaa bëgg premier ministre ñëw def ci déclaration politique générale. Ñoom ñu dem initier motion de censure te xamuñu ni sax règlement intérieur bi entré na en vigueur depuis samedi. Donc ñoom liñ bëggoon du daaneel rek premier ministre, mais créer crise constitutionnelle, ndax tey bu dee yow da nga defoon motion de censure te règlement intérieur bi nekkul en vigueur, nga daaneel premier ministre, président ni faalewul li ngeen def, fan la ñuy mujj? Indi ay gendarme, investisseurs yi daal ni Sénégal daal jàmm amu fa. Ndax ñoom seen problème yépp mooy nan la ñuy fexee ba wane ni dëkk bi est en crise te jàmm amu fi. Xoolal coow li li muy bëri yëpp, wëral nga xool ñaata gendarme nga fi gis, gisoo fi benn gendarme. Coow li mooy ñii soo leen fi bàyyee, loi de finance bi ñu war a examiner le 15 octobre, ci diiru 2 weer pour xool alalu Sénégal fan lañ koy jëlee ak politique bii ñu bëgg a def muy sunu budget. Xam nga ni ñii bu ñu leen bàyyee ak ñoom duñ ko adopté.
En toute chose, la forme dafa am importance comme le fond. Mu wax premier ministre am mu ñëw def ko. Moo ne woon du ñëw, dina ñëw. Jamono boobu nag bi muy am, fekk nañu gàntal loi bi ñu fi indiwoon pour tas ñaari institutions yi ba noppi dugal motion de censure. Léegi nag moom bu bëggee dafay am mooy priorité. Ma yokk ci nag ne comme président de la République moo souverainement demandé convoqué session extraordinaire bi, session extraordinaire bi bu guddee ba gudd 15 fan la, xam naa du dem ba ci digg bi di ko tas, di ko tas. Donc dinañu bàyyi ñu liggéey, parce que ku la sumbuloo moo la fóotloo.
Mais li nga xam moo ci am changement rek mooy guddal jël bi nga xamante ne président assemblée gis nga def na ko tey, joxe maanaam conférence de président mooy rendez-vous à 15 heures, te bu njëkk dafa waxoon ni immédiatement mooy buñ paree ñu yées si kaw def ko pour suba ñu mën a def commission yi. Mais jàpp naa ni suba incha Allah dana def commission yi. Bu ñu ko defee, ñu xool ministre bi fu nekk, ñu njëkk si moom pour que maanaam déglu ko ba ministre yëpp jeex. Waaye am na ministre yoo xam ne comme nekkuñu Sénégal, ku si mel ne ministre affaires étrangères, kenn mun def commission si ginnaawam. Loolu lépp maanaam diir la boo xamante ni fii ak le 12 liggéey bu nu fi àgg, te bu ñu si àggee le 12 day tas Assemblée nationale.
Ci la ñuy desandi ca Assemblée nationale, ki nga xamante ni mooy loi numéro 1 2024 bi nga xamante ni day jox dogal njiitu réew mi mu daal di xaatim ñi nga xamante ni mooy convention bu Union africaine, mu ñu duppee ko it la coopération transfrontalière wala coopération bu Niamey. Loolu waral amal nañu ab réunion boo xam ne ñu ngi ko nas ci samedi bi 7 fan ci weeru septembre ci atum 2024, ci bu 3 waxtu ci ngoon jotee. Loolu nag ñii ña fare ci nekk ay membre intercommission yu constitution yi nga xamante ni ñooy commission des affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur, ak i tamit ñi nga xamante ni ñooy commission des lois de décentralisation, ak i tamit ci mbirum àq ak yelleef. Seen réunion boobu ñu ngi ko nas samedi 7 fan ci weeru septembre ci atum 2024, ci bu 3 waxtu jotee ci ngoon. Ba tey ñuy desandi ci xibaar yi, wax it wàllum njàng ak njàngale, rawatina professeur maths yi, ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu mathématique di ko jàngale. Amal nañu ab lël boo xam ne 2 fan la. Ñoom nag liñ ci bëgg mooy ndaw ñi gën a ñoŋ ci mbirum mathématique, ndaxte tamit jamono ni muy doxee foofu daf ci war a mën a am pàcc bu am solo, rawatina doomi réew mi. Moo tax nag kii di Tamsir Bakhoum, moom mi jiite association professeurs yi nga xam ñoo yëngatu ci wàllum njàngale mathématique, yëkkati ci ay kàddu, waxit nasuk li ñu nas fas yéene ko ci ndaw ñi, rawatina seen lëlu 2 fan boobu. Ñu teewlu ko ci micro Yaay Kumba Ndiaye ak Amadou Ba.
Dañoo jàpp ne jàngalekat yi bu ñu génnee fii ci FASTEF, professeur de mathématiques yi dañ leen di affecté ci lycée yi ak collège yi. Foofu nag dañuy def liggéeyu jàngale, te ku wax jàngale it da ngay wax natt, ñuy wax évaluation. Ñu gis ne it ci jamono at yi ñu toll, wax dëgg Yàlla, espace UEMOA bi dafa nekk ci li ñuy wax format bac UEMOA ak évaluation yi nga xam ne moom mooy sur les situations complexes. Ñun ñu jàpp ne loolu nga xamante ne nguur gi war na koo def, te ñun ñu nekk association boo xam ne dañoo am but utilité publique, Kon ñun war nañoo taxaw jàppale nguur gi, jàppale autorités yi, ba loolu nga xam ne gis nañ ne tey dafa manqué, muy formation continue. Ndaxte tey boo seetee ci Sénégal, inspecteur mathématique yi naam, bu fekkee ne FASTEF mi ngi góorgóorlu di accompagner état bi ci format di jël en charge formation bi initiale, mais li nga xamante ne moo war a nekk formation continue bi nga xamante ne inspecteur de spécialité ñoom ñoo ko war a def, dafa manqué ci biir Sénégal. À titre d'exemple, tey boo jëlee toute la région de Dakar, mu am ñetti académie, ñetti inspecteur ñoo fi nekk ci mathématique. Muy ñu ngi fii ci inspection d'académie Dakar, muy pôle Dakar bi. Boo demee ci région bu Kaolack par exemple, Diourbel, yooyu yëpp benn inspecteur moo koy yor. Kon dafa manqué inspecteur yoo xamante ne ñoom ñoo war a jël formation continue boobu.
Ci njàng meek njàngale ñi ci la ñuy dese ni bii njàng mu kawe mi la. Ki nga xamante mooy jëwriñ bu yor wàllum njàng mu kawe mi ma nga woon fële ca Matam di amal ab tukkib nemmeeku, rawatina ci lycée bu yees boobu ñu ci université bu mag, maanaam njàng mu kawe bi nekk foofu ca Matam, ñu duppee woon ko Souleymane Niang. Moom Abdourahmane Diouf amal fa ab tukkib nemmeeku, waaye rafetlu doxalinu liggéey bi, xamle ne ni tamit ñi nga xamante mooy caabi yi fas nañ ko jébbal ci weeru octobre ci atum 2026. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Gannaaw bi dex bi yéegee ba ndox mi daw fàq wutali bërëbu dëkkuwaay yi, am na pàcc ci chantier bi ñeel tabaxum université Souleymane Niang bi nga xam ni laale woon na ci. Lii kon moo tax ba ministre bi yore wàllu njàngale mu kawe mi di Abdourahmane Diouf daal di soli dàllam, daal di ñëw kon nemmeeku yàqute yi, waaye itam njeexital gi mu mën a am ci chantier yi nga xamante ni door na léegi.
Fan yi passé nag ñu am ay alerte, maanaam taw bi bari, ndox mi dugg ci dëkk bi, mu am ñoo xam ne dañu njort ne ndox mi ni mu baree ci biir université bi, ñàkkul ne université bi fa ñu ko def nekkul place am. Ñu ne nag dañuy ñëw xool, ñu waxtaan ci ak président de la République ak premier ministre, ñu ne nañu ñëw xoolal suñu bopp, bien que am nañ ay rapport yoo xam ne tegoon nañ ko suñu table. Mais man de, ci li ma jot a gis, ndox mi ma gis ci biir université Matam du loo xam ne moom mooy yàq liggéey bi ñuy def ci université bi. Parce que déjà ndox mi fa mu taa lu ndaw la par rapport ak université bi ni mu yaatoo, mais ensuite ndox mi fa mu taa ak na mu fa taawee dafa doon loo xam ne ingénieurs yi dañ ko prévoir pour mën a récupérer ndox moomu, utiliser ko mu nekk bassin de rétention, utiliser ko aussi pour étudiants yi nga xam ne dañuy jàng ci agriculture wala aquaculture. Donc normalement chantier bi amul benn problème. Ñun li ñu bindaloon sax ci rapport ne fa la yem, bi ñu ñëwee gis nañ ne xaw nañu weesu foofu ñoom, te jël nañ ay engagement ne conditions yëpp bu remplir, te gëm naa ne conditions yëpp dinañ remplir. Bu soobee Yàlla, université Souleymane Niang bu Matam dina pare fii ak 2 at, maanaam octobre 2026 ñu mën ko inaugurer.
Tukki bi mu doon amal fii ci Matam nag tax na ba jëwriñ gi yore wàllu njàng mu kawe mi daal di doxantu itam ca beneen bërëb bi nga xamante ni fa la ñu war a tabaxee ISEP bi. ISEP bu Matam nag, liggéey bi tardé tardé bu jéggi dayoo, ba sax ci jamono yu ñu génn ay ndaw doon sumb ay manifestation ngir harceler nguur gi.
Dañ fa fekk nag ay problèmes yoo xam ne yàgg na, parce que ay problème mu 2021, 2022 la, chantier bi mënul avancer. Mu doon nag loo xam ne itam neexul ci xol, waaye itam waxtaan nañ ak entrepreneur bi, xam nañ fi nga xam ne fa la affaire bi tagee. Ñun ministre xam nañ léegi fu affaire bi tagee, te bu soobee Yàlla loolu dinañ ko jéem a régler. Te bu ñu ko régler, entrepreneur bi jël na engagement ne bu soobee Yàlla fii ak 10 weer.
Tukki bi nga xamante ni nag ministre Abdourahmane Diouf amal na ko fii ci gox bi, daanaka neexal na xelu waa Matam ñooñu nga xam ni boobu ba léegi ñu ngi wéy di xeex ngir ñu ñàkk délocaliser yenn bërëb yu mel ni campus yi ak bloc administratif yi nga xamante ni ci nguur gi passé namoon nañ leen délocaliser ca Agnam wala ca Ndioum, te nag mu mujjee leen xam le ni dara du fi bouger nde université bi lëmm ci biir dëkk Matam lañ koy tabax.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Ci njàngameeg njàngale mi ci la ñuy desali. Kii di Bakary Konté tey daf ñuy xamaleek lycée bu yees bi ñu duppee li nekk ma nga nekk foofu ca boori Kolda. Li nekk nag, lycée bi ñu ngi ko duppee lycée d'intégration nationale pour l'équité et la qualité. Mu nekkoon projet boo xamante ni lii di nguur gi fi génn moo ko nasoon. Ku ko nasoon nag di Aliou Sow, ànd ceeg yeneen ci ñoo xam ne ñoo ko doon jàppale ba lycée boobu daal di daanaka lépp yemb na. Mu fas yéene dalal lu yemook 120 ndaw ñoo xamante ni ci gën a ñu mën a ñoŋal seen ay njàng la. Waaye li nekk boobu nag dañu soppi tur bi, tuddee ko LINAC. Loolu nag mooy lycée nation armée pour la qualité et l'équité. Kii di Bakary Konté dem na gëstul ñu ko, indil ñu ci ay leeral ci lycée boobu ak tolluwaay beeg ak xale yi nga xam ne fas yéene na dalal. Ñu teewlu reportage moo xaali jëme.
Li nekk lycée d'intégration nationale pour l'équité et la qualité nekk projet bu mag bu président Macky Sall fii ci diwaanu Sédhiou nag, travaux yi ñu ngi koy door ci le 2 août 2021 ci 18 mois, wante nag travaux yi dem na ba 3 at ak enveloppe financière bu 7 milliards ci sunu xaalis.
Li nekk bi moom ay lycée yu bees la, ay lycée yu moderne, lycée yoo xam ne vraiment tabax bi jaar na yoon, jumtuwaay yi, installation yi yëpp vraiment dina permettre ñi fi nekk di jàng wala di jàngale nekk ci condition yu baax.
Infrastructure bi nag mu ngi nekk benn architecture moderne bu rafet loolu, bu dernière génération, boo xamante ni mu ngi am benn bloc médiatique, maanaam salle informatique, wante tamit ak bibliothèque, am tamit benn bloc administratif, deux blocs pédagogiques bu 26 salles de classe, campus social boo xamante ñeent bâtiment la, ñaar yi pour jigéen ñi, ñaar yi pour góor yi. École bi nag am na capacité d'accueil boo xamante ne dina ëpp 1000 élèves, benn infirmerie, am na benn parking solaire. Bëri na lool ci lu ñu fekk ci biir l'école bi. Am na sax benn unité de traitement boo xamante ne day defar ndox bu sell.
Li bi moom day am quatre bâtiments. Quatre bâtiments dañ ko regroupé ci deux blocs, mooy salle de classe yi, am na ay salles yoo xam ne pour ay kii la, ay salle pratique, donc ay labo, am na aussi salle informatique, donc am na ay comme ay salle de cours aussi normal. Am na aussi pour personnel administratif yi seen i bureau, am nañu seen i dortoir quoi. Bâtiment yoo xam ne R+2 la quoi, donc dina am ay 32 chambres, benn pour jigéen ñi, benn pour góor yi. Mën na jël aussi lu ëpp 1000 ci ay élèves, donc capacité bi am na solo trop.
Président Macky Sall dafa jëloon dogal daal di tuddee école bi Mokhtar Kébé, nekk ancien maire de Kolda, journaliste, nekk ancien ministre de la communication ci jamono Abdou Diouf. Tey nag nouveau régime bi mu ne li nag la ko tuddee di lycée nation armée pour la qualité et l'équité. Li nag bu Sédhiou nag dina dalal ay élèves am yi jëkk ci mois d'octobre bi.
Bakary Konté, jërëjëf. Ñu wax ci wàllum wérgu yaram ñii nga xamante lañ duppee variole du singe. Ki nga xamante ni mooy xam-xamam wàcc ci wàllum wér-gu-yaram di professeur Daouda Ndiaye xam la ne ni amagul benn yoon ci réew mi, waaye nañu dànkaafu, waaye itam nguur gi jël ay matuwaay daal di xool frontières yi, ndaxte jamono ji feebar boobu nag mi ngi rek soriwul dara ci yeneen ci dëkk yi nga xam ne jege nañu lool. Loolu nag il faut ñu jël suñu matuwaay taxam am ci taxawaay bu am solo. Moom professeur Daouda Ndiaye jàkkaar nañu taskatu xibaar yi, indi ci ay leeral. Ñu teewlu keek Pape Fara Ñing ak kii di Alioune Diagne.
Variole du singe mu nekk feebar boo xam ne dafay wàlle, te moom nag mun naa indi lu doy waar ci li nga xam ne moom moo nekk ci yaramu nit ñi, di la càkkaar yu doy waar, indi la fièvre. Li ci ëpp nag ci nit ñi muy dal dina wër ba jeex tàkk, waaye am na ñoo xam ne dafay am ay forme grave ci maladie yi.
Mpox moom mooy jàngoro loo xam ne ci mala yi lay jóge. Defe naa ne ci wolof singe moom mooy golo, jóge ci golo yi ñëw ci nit ñi. Loolu nag mooy li ñu yàgg gis rek, mooy nga gisee Covid 19 bi ci loolu la duggee, loolu la duggee ci nit ñi. Avant boobu amoon na Ebola, amoon na yeneen yu nga xamee ne aussi am na ci ginaar yi, am na ci petits ruminants yi, mooy ci mala yu ndaw yi, am na ci njugub yi. Donc loolu àdduna léegi foofu la toll. Donc ñu xamee ne rek jàngoro bu ñëw la comme yeneen jàngoro yi nga xamee ne ñëwoon na fi te neexul, waaye noonu la àdduna nar a tëdd léegi. At bu ne wala 5 at yu ne jàngoro yi dina ñëw.
Feebar bi nag ñu koy wàllaate ci façon bu ne, riposte bi nag faaw ñu boole ci ñëpp ngir mu dëgër.
Dooleel hôpitaux yi, dooleel ñëpp ñuy faj, dooleel ñi joxe xibaar yi, également préparer ci lépp lu nga xamee ne am na pour que bu dee fenn la ak bërëb bu mën a doon ci bis bi nga xamee ne nit ñi dinañ leen mën a saytu ba def leen war a def. Vaccin également nga xamee ne bari na bariwul, ñi ko war a am ñu am ko. Bu fekkee am nañ ne ñooñu personne à risque lañu, mooy jàpp nañ ne ñii amuñu doole pour feebar bi di leen bañ a fat, ñu préparer leen.
Bu dee sax jamono ji amul benn cas mpox boo xam ne gis nañ ko ci réew mi, waaye mesure yu am solo lañu war a jël, rawatina ci frontières yi.
Bu cas amee rek, n'importe quel cas, nu mu gën a gaawee dinañ ko saytu, xool ko, faj ko, teg ko ci béréb ba du wàllaate. Également ñëpp ñu nga xamee ne gis nañ amoon nañ cas boobu également, ga ay dinañ def li leen war pour loolu. Te dëkk yi encore yi nga xamee ne ñu ngi liggéey ak ñooñu mooy fexe également tàggataat.
Kër docteur ba nga xamee ne ku ci nekk xam nga lay def bu fekkee ne am nga cas bu demee noonu.
Kon jot na nag ñu daal di taxawalaat ba léegi mesure barrière yi ñu jëloon ci wàllu mbasum Covid 19 bi. Nguur gi tamit war na am stratégie yu am solo yoo xam ne dinañ ko teg ngir mën a jiitu feebar boobu balaa moo indi njàqare ci askan wi.
Pafara ñi nga jërëjëf. Xale sama yitte, loolu nag kuréel gi nga xamante moo ëmb police ak gendarmerie ànd ceeg mbootaayu xeet yi taxawu àq ak yelleefu xale yi, rawatina xale yu jigéen ñi, seen sàkku gi ñu leen sàkku, waaye tamit bu ñu leen bu ñaawteef bu ni mel amee ba pare, nan lañ mën a def ba taxawu leen. Moo tax ñii di waa police ak gendarmerie am ci liggéey bu am solo, ànd ceeg ñii di mbootaayu xeet yi taxawu xal àq ak yelleefu xale yi, rawatina xale yu jigéen ñi. Ki yor seen kaddu di commissaire police di Bintu Gissé, yëkkati ci ay kaddu, ñu teewlu ko ci micro Abi Faye.
Police ak gendarmerie ci pour lancer li ñuy woowee mode opératoire. Mode opératoire boo xamante ne police daf ci lëkkaloo ak gendarmerie, ànd ci ak IBICER, Bureau international des droits des enfants, pour taxawal pour kii boo document boo xamante ni mooy nekk suñu base de travail. Parce que police ak gendarmerie, boo demee ci commissariat yi wala nga dem ci brigade de gendarmerie yi, mission yi ñuy def benn la rek. Ndax xale bu ko métital dalee, foofu lay dem, police wala gendarmerie. Donc dafay am solo lool ñu harmoniser suñuy approche. Boo demee police, nga dem gendarmerie, nga fekk fa ñoo xamante ni même façon lañ lay accueillir, te prise en charge bi même chose lay doon. Fiche d'identification bi dafay permettre ñu mën a xam ñaata xale ñooñu la métital dal fii ci Sénégal. Parce que loolu dafa nekk lu am solo trop, ndax mbir balaa nga koy xeex da nga koy quantifier d'abord, nga xam ñaata xale la métital di dal, lu mel ne viol, lu mel ne attentat à la pudeur ak yu mel noonu. Boo xamee ñaata xale lay dal ba mën a xam ampleur bi, ci ngay mën a jàkkaarloo nit ñi, mën leen sensibiliser, xamal leneen leen lii kat problème la boo xam ne dafa lëmbe Sénégal. Loolu moo tax ñu war a mën a taxawal ay politique yoo xam ne dina mën a tax ñu jël ko, gën ko mën a jël en charge. Mais dañu seetlu ne suñu chercheurs yi, bu ñu soxlawee données désagrégées yi, parfois dañuy am problème pour.
Ñu wax ci leneen, ndox du manqué ci gàmmuk Medina Baye gi nga xamante ni moom la ñuy wàcc ci ay bés bi ñu jëm. Ku ko xamle di jëwriñ ji yor wàllum ndox mi, moom mi fa amal ab tugib nemmeeku, doon xool waajtaay geek jëf yi nga xamante ni ay dañ koy soxla ci ay jumtukaay ba lépp mën a yemb, taalibe yi mën a ñëw gàmmu si jàmm. Ñu teewlu ay kàddoom moom Cheikh Tidiane Dieye ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Moo tax ci wàllu ndox mi la ñu commencé. Ndox mi, ñëpp xam nañu ni léeg-léeg mu am ay jafe-jafe ndoxu Kaolack, waaye loolu incha Allah programme yi ñu ci am, buñ ko tëralee, buñ ci yeggee, dana régler loolu. Waaye fii jàmp nga xam ne ñu ngi jëm ci gàmmu gi, dañu ñëw xool si wàllu forage yi. Am na forage bu mag boo xam ne mooy jox Kaolack fii Medina Baye ndox, muy forage F4. Dañu fekk mu am ay jafe-jafe fan yi yëpp, ndax tuyaux yi dañuy yàgg yàggaay boo xam ne dafa demoon ba bënn. Loolu mooy situation yi ñu fi fekk ba ndoxu xorom mi di si dugg ba nit ñi mën ñu koo jëfandikoo. Ba ma waxtaanee ak techniciens yi foofu ñu taxaw ci biir forage bi, laa leen ni laaj na leen ci 3 fan bu mu ko génn nañu ci trouver solution ba incha Allah dès aujourd'hui commencé nañu liggéey et fii ak 3 fan forage boobu dina mën a duggaat ci réseau bi pour que gàmmu gi mën a am, nit ñi am jàmm. Mais en attendant sax ñu koy defar, dama war leen wax ni yeneen forage yi nekk ci Kaolack, ñu jël leen connecté leen fii ci Médina, ñooñu ñuy jox ndox dëkk bi en attendant ñuy defar boobu forage. Waaye biir gàmmu gi itam, xam ngeen ni lu ndox bare bare, nit ñi dañu bari, am na point yoo xam ne dana am jafe-jafe. Moo tax génnee nañu ay camion citerne yoo xam ne dina ëpp 30 camion citerne yuy wër ci biir dëkk bi di duy ndox di ko yóbbul nit ñi ci seen biiri kër. Dinañu seet aussi sites yi nga xam ne nit ñi fa la ñuy dal te bari, ñu leen di yóbbul ndox ba foofu ñu nekk, du ñu obligé di génn, mais bu amoon baisse de pression sax ñu indi leen ndox. Ak ci biir quartier yi ñu def fa ay points yoo xam ne itam dana am ndox ñu ko si mën a jot. Wàllu assainissement itam noonu lañ ko defee. Service yi ONAS ñëw nañu, direction de la prévention des inondations ñëw na ànd ak mairie bi, ñu xool fépp foo xamoon ni am na ay jafe-jafe, ndox doon fa taa, ñu prévoir ay camion hydrocureur yoo xam ni dinañ ko pomper. Kon xam ngeen ni nawet bi jeexagul, ndax fii ñu toll taw yi dina continuer, mën na am mu taw sax aussitôt avant gàmmu gi wala bisu gàmmu. Waaye def nañu dispositif boo xam ni fépp fu ndox di taa, sapeur pompier ak ñi ñu àndal.
Ñu jàll ci wàllum diine. Bis ni tey la Serigne Touba Xaadimu Rasuul julli woon ñaari rakka foofu ca bureau gouverneur ca Ndar.
Loolu mi ngi amoon atum 1895. Boobaak léegi nag taalibe yi di ko màggal. Atum ren bi nag moo nekk ak 47eelu édition bi. Taalibe yi ña nga ca woon tey jii di màggal bis bu màgg boobu nga xamante ni daanaka kenn du ko fàtte ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geek Ousseynou Diop.
Sëñ Touba Mbacké ci kanamu palais gouverneur, ñi nga xamante ni ñooy taalibe murid yi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy jàng xasaayid ak di kañ Sëñ Touba, ñu fekk leen ci bërëb bu ñu mel. Fii nag li ñu nemmeeku mooy askan wi ñu ngi tàmbali ñëw di ziyaara bërëb bi nga xamante ni Sëñ Touba Mbacké Xaadimu Rasuul 5 fan ci septembre ci atum 1895 fii la jullee woon ñaari rakk yi. Xaadim Njaay gis ni bi mu génn ci bërëb bi dafa gën a nekk ci jàmm.
Lépp lu ñu fi ñëw nii dañ koy xeeb, parce que sëñ bi lim fi daj ñun dajuñu ko. Kon jot nañu màggal ko, te dafa jot tamit ndaw ñi xam sëñ bi.
Tanor Gueye itam naka noonu, moom mi ngi soog a génn ci bërëb bi nga xamante ni Sëñ Touba Mbacké Xaadimu Rasuul fii la jullee woon. Mu gis ni nag lii nekk na loo xamante ni lu am solo la.
Waaye moom ci jàmbaaram ak ngorom ak liggéeyal Yàlla ak yonente bu tedd alayhi salaatu wasalaam moo waral lii. Moo tax lii ndamal jullit lépp la, du murit yi rek. Xam nga, képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah rek, ashhadu anna muhammadan rasulullah rek ci nga.
Bousso Gueye ma nga jógee ci Ndakaaru. Bi mu ñëwee fii nag nee na du dem mukkati ñëwul ci ñaari rakk yi. Bu leen sax moom dafa jàpp ni dafa xat ak màggal gi ñu génn.
Bis bu rëy a rëy rëy sum ma kay dama fee ñëw na du ma dem mukk te dew ma si ñaar raaka yi. Erreur la ñëw ba Ndar ñaar raaka yi fekk la te julli si woo.
Bii mooy 47eelu édition ñuy amal màggalu ñaar rakk yi ci diwaanu Ndar Géej. Mu mel na nag ren ci suba si nit ñi bareeguñu. Li ko gën a waral nag, ñëpp nee nañu mooy màggalu Tuubaa bi ñu génn.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram, waaj wax ci waajtaayu Sénégal Burkina bi nga xam ne jàpp nañ ko ëllëg ci bu 7 waxtu xaajee ci ngoon la Sénégal fas yéene jàkkaarloog ñi di waa Burkina ci bëccëg bu njëkk ci éliminatoire Coupe d'Afrique CAN 2025 bi fas yéene am fële ca Maroc. Gaynde yi nag, taxawaay geek nan la ñu war a mën a def ba daal di am ndam ci kanamu Burkina, kii di technicien bi di Pape Lamine Kouaté Conté ñëwaat na ci, indi ci ay leeral, waaye tamit wax ci flanc yi nan la ñu war a mën a taxawee tamit ngir mën a am ndam ci kanamu étalon Burkina yi. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Ngir jongante ak 4-3-3 bu Burkina Faso bi, solo si nekkul ci système bi Aliou Cissé di teg, mu ngi ci fi bloc équipe bi di taxaw ak rythme bi ñuy imposer.
Su ma doon Aliou Cissé, man même bu ma changé système, sama approche benn lay doon, mooy damay ñëw pour yéeg ci kaw, indi bloc bu kawee, ne joueur jouer ci zone adverse bi. Bloc boobu bu kawee, da ngay am ay possibilités yu bare ci sa équipe. Di nga empêcher waa ji mu du mën a relance, du mën a gis verticalité, du mën a gis ay partenaires am ci ligne yi nga xam ne fa la transition yi war jaar pour mu yegg suñu camp. Loolu buñ te ñun dafa dem suñu fort, parce que ñun mën nañu anticiper, mën na maanaam dañuy dogale suñu militaire, dañu am capacité dog ay bal, jouer que si du gaaw, te même parfois contre le cours du jeu ça empêché Burkina mu noyyi, bañ ko may nu mu xalaatee bay am confiance di ñëwaat suñu kaw. Dafa naan loolu mooy pour man la seule stratégie qui vaille par rapport à un Burkina boo xamante ni depuis quelque temps nekkagul ci yoon bu tax ñuy wax.
Lamine Conté gis itam ni faaw ñi ci couloir yi dox ngir mën tas défense bu Burkina Faso bi.
Surtout boo bëggee sëkkatal équipe ci kanam, dana jëmal lu baax, surtout boo mënee yow créer li nga xamante ni moom la ñuy tuddee ay zone jeu intérieur. Zone intérieure dans les zones intermédiaires mooy souvent diggante arrière latéral, arrière central. Foofu zone intermédiaire la pour bokkul ak dara ak couloir central bi nga xamante ni moo jàkkaarloo défense yi. Zone boobu comprendre que di jóg di bokk bu baax ci jëm ci kanam ànd ak bal beeg équipe bi, loolu mën nañu am lu bari.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Tey jii rek ci ngoon gi, Aliou Cissé doon na jàkkaarloog taskatu xibaar yi, moom ak Moussa Niakhaté, doon wax ci waajtaayu match boobu nga xamante ni solos match bi ñoom nag liñ ci sosu mooy ñëw am ndam ngir mën a tàmbale ci éliminatoire yi ak tàmbalin bu am solo. Di fàttali ni Burkina gëj na am ndam depuis ci weeru janvier ci atum 2024. Mauritanie la daanoon 1 bal ci dara. Match ëllëg bi ñu ngi ko jàpp ci bu 19h30 jotee. Mbokk yi, lii moo doon gën a fës tey ci xibaaru mbarax yi. Jaajëfal nañ leen. Nes tuut Chérif Cheikh Tidiane Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.